Assane, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay delloo siyaare, Lamine.
Est-ce que xam nga ne biig nelawuma?
Munoo nelaw ndax da ngaa dëkk ak tooñ.
Looloo ma jaaxal nag. Parce que ki ñuy wax Roqaya Fall, ndax ku ne xam ne Roqaya mooy Daba, xam nga ko.
Xam nga li may wax ci tooñ yaa ngi nii, nuyoo gu ma nga continuer di tooñ.
Di Roqaya laa wax de.
Non, defal ndànk rek.
Roqaya Fall dañ koy woowee ab ustaas te doonu ko.
Waaw, xam nga.
Léegi kooku Assane, naka la mën a defee benn mbir, adduna ñëpp di ko tontu, waxut ak kenn, nga tëdd ba guddi nga wakaal ma ne ma yow lay waxal, yaa moom wax ji.
Waaw Lamine, kooku maanaam da nga koo tooñ. Tooñ gi nga ko tooñ nag mooy yow da ngaa mel ne yaa moom projet bi. Kenn du wax xalaatam si projet bi. Képp koo xamante ni wax na xalaatam si projet bi, nga daan ne salaamaaleykum patriote yi.
Mais tudduma.
Ma defal ndànk rek, waa ji nangam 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 dal ci kawam ba doyal.
Waaw.
Loolu nag moo ko metti ba tax ñu jox ko ab émission boo xamante ni da si jàngale diine, muy jàngale diine après di xool ba gis la yow.
Ay sa ba gis ma man.
Waaw, bi muy bëgg a tàmbali mu xool gis la ngay poñe nit ñi te rawatina fan yi nga xamante ni yow maanaam waxatoo gone yi, yow mag ñi ngay waxal léegi, mag ñi ku laal ci projet gis naa la yaag Baara Gaye, gis naa la yaag keneen yaag keneen, kilifa yoo nga xam ne dañuy yor ay sikkim doon mooy ki nga tafoon, mooy borom mbaxana mu weex mi, baara nan Ki soloon mbaxana mu weex mi te yor ab sikkim fii doon wax naan Ousmane Sonko Jomaay kii nañ leen.
Baara Gaye. Baara Gaye. Babacar Gaye.
Babacar Gaye.
Mooy mag yi tardé yooyu.
Mag ñooñu nga jël léegi yow di leen fonto, loolu moo naqari oustaz Modou.
Lé déet, xam nga yow li nga wax nii dafa dangereux.
Waaw.
Dafa garaaw. Yow dafa mel ne yow yaa fekk mu may seetaan.
Man xam naa ni oustaz Modou yow lay waxal, xam naa ni yow lay tontu. Oustaz Modou tontuwut ku Yàlla.
Loolu yow fan nga teg?
Fi mu mën a teg
ba fan nga déglu ba analyser ba jàpp ne yow man lay tontu? Micro baa ngi.
Non, xam nga man Yàlla daf maa dimbali.
Waaw.
Man ma xam wax tey jii, man ku wax rek ak koo mën a waxal dinaa ne kii lii diwa ko moom, lii diwa ko moom, lii diwa ko moom. Mais waxtaani oustaz Modou yi fi mu tàmbalee ba fa mu yem lépp, oustaz Modou yow lay waxal. Waaw.
Parce que maay wax lan?
Parce que yaay wax patriote yi. Oustaz Modou bi mu ne patriote yi.
Ñuy wax patriote yi bari na.
ku Reew a ngi nii. Yow yaa patriote yi, kii nag ku reew a ngi nii, kii nangam nangam. Loolu moo metti oustaz Modou. Moo tax nee na bu falangee ba gis la. Yow Waaw, nee na bu falangee ba gis la day falang ba téléphone am nar a daanu.
Man. Déet, man nga wax bu falangee ba gis ma.
Waaw, yow laa mu ñu daaru.
Bu ma falangee ba gis leen lay wax.
Non, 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 yow lay waxal. Wallahi yow lay waxal, te ñiy seetaan danañ xam ne oustaz Modou làmmiñu daaru lay tontu. Wallahi xool ab déglukat laa wax de, déglukat yéen, déglukat yi ñu xoolal na nga leen tegal oustaz Modou.
Waaw.
Ñu diglu ko, yow ñu dem diglu say vidéo yi ngay dalal si kaw mag ñi. Ni ngay corriger mag ñi.
Léegi xam nga nu ñu def.
Waaw.
Nañ dem déglu.
Waaw.
Oustaz Modou Fall.
Nañ dem déglu oustaz Modou te ñëwaat.
nañ ko déglu.
Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél yi, réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti. Doo wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula, Jomaay xamula, nga perte sa temps bi yépp ci ñoom. Taloo sa njaboot. Sonko, Jomaay, projet bi, ban projet? Projet bi, waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn, affaire bi il faut réew mi léegi. Foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, fukki dërëmu Mali yoru ko.
Léegi yow dégg nga oustaz.
Waaw.
Fan la waxee ak man?
Bi mu waxee ak yow, bi mu nee bëreet rek la tàmbalee wax ak yow ba ni mu jeexale. La ma waxoon laay wax, oustaz Modou yow la tontu. Il faut nga xoolaat sa doxalin si mag ñi.
Oustaz Modou du mag.
Waaw, non, non, oustaz Modou, xam nga yow Xaadim Samb.
Waaw.
Da nga ko wax ak moom, mais ba nga ko wax ay mi ngi si compte bi de, donc bu ko fàtte, mi ngi si compte bi.
Xaadim Samb da ngaa mas a gis ma wax ak Xaadim Samb.
Xaadim Samb ngi si compte bi, Mbay Peexa ngi si compte bi, Baara Gaye moom mi ngi si compte bi, sama papa ja ma nekk Touba mi ngi si compte bi, maam kilifa yëpp ñu ngi si compte bi, moom oustaz Modou sax mi ngi si compte bi.
Da ñëwaat.
Ñëw, oustaz Modou du jóg si sa compte.
Day tooñ, day tooñ. Man nag ki ko tuddee Roqaya Fall bi moo may Roqaya maire bi naa ko Roqaya génneel ci ñun.
Mu ne ko Roqaya génneel ci ñun. Waaw, mais nag.
Waaw.
Mais nag fi mu juumee.
Waaw.
Dafa war a wax làmmiñu daaru ñoom.
Non, non, non.
Waaw, dama wax rek, man dama koy wax, dafa war a wax ñoom làmmiñu daaru nañ bàyyi mag ñi ñi attaqué.
Nañ bàyyi nangam ñi attaque, waaye warutoon a tudd xeet.
Déedéet.
Foofu la juume, xeet la warutoon.
Voilà, foofu laa. Léegi xam nga dafa tudd géwél yi.
Waaw, warutoon a tudd géwél yi moom.
Ne géwél yi. Léegi yow xam nga géwél yi li ñu def ci projet bi.
Ndax mayit. Waaw.
Ku ne xam na ni mu toll.
Waaw.
Kii di Moustapha Guèye, dëkk Daaru Muxti, di waxal président Ousmane Sonko, di waxal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ab géwél la te fier ci géwél gi.
Waaw. Non, sori nga sax kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite.
Waaw.
Am na ci ba si ñëpp ñëpp la maanaam.
Projet bi moom waxutul xeet, waxutul géer, waxul géwél, waxul soose, waxul joolaa.
Waaye ay affaire yi, waaw kay, foofu la. Waxut pël, waxul dara, waaw.
Projet la indi pour Sénégal.
Ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, ay waaw, waxut ay tarixa, ñëpp si nekk.
Waxul tarixa. Léegi yow nangu nga ne saytaane la.
Ah non, dafa xamut.
Ah ah. Xam na, xam na, xam na, xam na, xam na.
Wóor na Yàlla dafa xamut.
Te yow nee nga ma këram gi Aziz Ndiaye tabaxu ko, Macky Sall la ko tabax.
Non, non. Ah.
Yaa ma ko wax léegi, yaa ne ma këram gi Asi xay waxoo ma ko audio.
Andi audio bi. Andi audio bi. Ah, ana audio ba?
Audio bi mi ngi ci téléphone bi de ak Assane. Biig biig.
Mani defal ndànk rek, andi audio bi.
Da nga ne ma bu doon Aziz Ndiaye ko tabax du fa taf aw Macky Sall.
Waa dama ni man moom leen laa la wax, te loolu sax du audio. Dama ni la man de bu fekkoon nit tabaxal na ma kër ba mu noppi, ki ma tabaxal kër moom laa jël maa moom photo ma taf ko si bunt bi pour fàttaliku jëf ju rafet ji nga xamante ni defal na ma ko.
Waaw. Waaw.
Ndax kër du ay caaxaan. Ki ma ko may wala ki ma ko tabaxal maa ngi moom ay nekk photo. Mais nag xañ na lam séq ak Macky Sall, nee na moom ba muy dee moom Macky Sall du bàyyi Macky Sall mukk si àdduna. Waaw, ndax li ko Macky Sall ji, li ko Macky Sall defal, li ko Macky Sall jox si ay teraanga, kooku moom mënu ko bàyyi.
Moom nag nee na ñun yoruñu dërëm.
Waaw.
Waaye yoruñu dërëm de, waaye tabaxaluñ ñu kër.
Da nga yaakaar ne boo defoon ni mu def am xaalis.
Kan? Waaw waaw. Ku ko def am. Ku ko def am. Mais yow nag santal Yàlla de Assane.
Ah, lu may sant.
Yow 2019 bu la fekkoon siiw yow da nga dem dik parce que da nga encaissé ci corona ji ni ma la xamee am nga fitam. Moo tax loo man ci sant Yàlla santal Yàlla Assane.
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla ndax waaw, bu fekkoon ma mel nii moom yéen ñi ñëpp seen tur laa jël yóbbu.
2019 bu la fekkoon mel nii nga mel yow da nga wuy. Waaw.
Ni ko gars yi yëpp ñu ngi sama ginnaaw, ñu financé ma, ma ñëw xool lu ma leen si jox, li si des ma jël ko.
Waaw.
Waaw, tax sant Yàlla bu baax a baax. Ba fi may génne fi la jub jubal jubanti gi tàmbalee, bu ko defee ñu àndandoo rek Sénégal gu bees.
Mais nag dama ragal Roqaya Fall moom pelante la ndax waxut ak man.
Yàlla xam na ni Rokhaya Fall yow lay waxal, astafurlah, Moustapha Moudou yow lay waxal.
Man de bu ma leeree ne bu ma leeree ne man lay waxal xeex bi dana sensé.
Da ngay bàyyi ñi nga xam ne ñooy seetaan nekk si commentaire yi, ñoom danañ la leeralal waa ba xam
Nun gisee kàddu yi ndax maanaam nan.
maanaam patriote yi ak kii seen reewande gi.
Waaw.
Maam yow ni ngay waxee moom maam kenn du ñemee dem si procès bi. Maam procès bi moom ku koy laal yaa ngi xaar làmm ñu deeru. Maam looloo ko metti, nee na yow moomoo procès bi, yow moomoo Ousmane Sonko, moomoo Diomaye.
Man li ma gën a metti mu naan bërëde yi.
Nee na bërëde yi nag seen xol na dagg bërëde yi.
Bërëde yi nee na ñun Sonko xamuñu, Jomaay xamuñu.
Ah
Ñun bi ñu dem ci Sonko ak Jomaay ñëwuñu fa pour ñu xam ñu.
waaw. Non,
Loolu pour ñu xam la. Ñiy mar ñooy dem pour nit xam leen pour mar leen xaalis kalaasam gi la quoi.
foofa sax daa juum, ndax moom yonent bi mu gëm xamu ko te mi ngi koy topp.
Waaw. Waaw.
Suñ kilifa yi mag yii mi ngi nee na kilifa yu mag yi rek lay topp, te kilifa mag yi xamu leen, xamuñu.
Non man
Maam daa dem si seenum njàngale rek topp.
bërëde yi laa mënta muñ. Bërëde yi seen xol yi dana tàng. Yow bërëde yi da ngay wax ba pare ñu toog di bëgge.
Ah waaw, bëri de yi de moom yéen tudd ku ne ku la naa yi
Kulu naay ñu tudde nu bërëde yi.
moom tudd gure naa, mais nag pankul de, mais day pànk lu ba installé gars yi.
Non ragal la, ragal la nga an ma la. Léegi bu envoyé la vocal naan la bu xamee na maa yow xamante nan léegi mu envoyé la vocal naan waxal ak gars yi. Dama doon kaf rek.
Non, yéen nag, non, dinaa wax ak yéen nag. Xam nga man damaa bëgg bu kenn waxee benn wax ñu tontu ko benn fan mu jeex.
Waaw. Mais day ëpp quoi li ñuy tontu.
Mais gars yi day ëpp, ndax kenn day wax benn fan, yéen ngeen topp 3 jours 4 jours di ko laminer, xiir gi di daal. Bu dikkaatee danaan booy ñu ngi may bëgg a rey, baal ma jéem a jàll seeni kilifa. Te bu jàllaatee si kilifa booy danaan ko kaayaat ci ñun kilifa yi tëluñu la.
Ok.
Moo tax ku wax benn yoon bu ngeen ko tontoo benn yoon rek baax. Benn vidéo kenn ku nekk benn vidéo doy na. Mais yow doo yem si benn vidéo, yow da ngay tontu toog tuuti noppalu ñëwaat tontuwaat toog tuuti nopp.
Danaa jox waaw. Maanaam da ngay tontu ba pare gis leneen loo ko war a wax ci biir waxam.
Mais da nga war a bàyyi ba xam dana réglé wala réglé wut.
Maanaam li ku nekk xamal li ngay wax waaye liñ lay tontu bu ko xam.
Mais yow kilifa yi ñoom Baara kii nu mu tudd sax waa ji Gaye, Babacar Gaye doo ko fi bàyyi.
Babacar Gaye daa wax lu amul parce que dane Sonko ne ku dee sa yaay juraat te mënta moo ko wax barki démb mooy mag mu tardé ma ne ko fen yooyu gars yi weesu woon nañ ko ñu ngi ci yeneen kii.
Ah mais mu ngi wax wax jooju. Mais waa léegi loolu lan moo tax Sénégal dañ see leeral la leeral leeral ba sonn, teg vidéo bi teg vidéo ba sonn, gars yi continué ngoy si rek.
Ñàkki argument ak matière képp la du leneen. Waaw.
Ah loolu de problème la moom.
Dañu wuti argument ak matière Yéen a ngi ni une heure de temps, 2 heures de temps ngeen di def émission. Actualité ngeen di jël teg ko. Mais bu fekkonte ne doxu leen ci actualité réew mi, dafa day dem a dem ba ci yii rek ngeen di nekk.
Waaw.
Ñàkk loo wax.
Wallaay dëgg.
Képp leen dal, du leneen. Nañu wuti argument waxal ak ñoom.
Bërëdo yi Kii.
Bërëdo yi. Kulunaa yi, kulunaa yi, waaw. Kulunaa pas système bi. Robinet yee tëj.
Rëbb na yee tëj ne, mais ne oustaz Modou moom li mu wax soxlaalu leen dara.
Day wax rek, day wax rek.
Dërëm soxlawu.
Chaque jour mi ngi bu roxlu. Ku dem ba ci Aïda Diallo kay dem di ko marali. Kon kay yow bëgg soxla nga dara.
Li may waxatee ngi nii.
Waaw.
Yow li may waxatee ngi nii.
Waaw.
Xam nga ne kon li may wax ni yow yaa tooñ oustaz Modou.
Moo tooñ.
Mu tontu la. Xam nga ne kon dëgg la.
Ah, kon ma tontu rek.
Yow yaa Ah déet, waru ko barke.
Loolu mënoo fexe ba.
Yàlla xam na ne yow lay waxal.
Ñemewu ko.
Salaamaaleykum pat yow sax léeg-léeg doon ni salaamaaleykum. Yow Yow da nga ñëw nag ni patriote yi.
Gaaruwaale baaxul. Gaaruwaale baaxul, ndax li gën a bon mooy ak kuy jaxase. Sànq démb gis naa ko muy tagg El Malick Ndiaye. Di naan mi ngi ci yoon wi. Yoon wi moom Sonko ku ci nekkit Sonko la ci teg.
Sonko si nekk ni ñëw leen ñu dem.
Sonko la ñuy bañ a tudd. Seen problème du nun de. Seen problème Sonko la. Te par la force danañu ko dégg, Assane.
Waaw, waaye nag
Loo ca waxoon ko boo bañee Sonko ca lan ba.
Benn kilifa woo ma ni ma maa ngi nii bañ naa Sonko te maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm. Saa jóg ni mu amul jàmm de.
Nga ne ko ñàkk jàmm tax nga di ma woo. Boo amoon jàmm doo dem ba di ma woo.
Wallaay wallaay. Mais nag li mu wax si procureur bi ak oustaz Modou, man moom loolu gëm moom.
Waaw.
Suñ procureur bi dem ba Màkka luye ab néeg di ko fay te dëkk sa dem dëkk sa jumaa ja.
Procureur ba la.
Bii ñu fal nii.
Kañ la fa dem?
Ah, nee na ñoom ñoo bokkoon néeg, ñoo den doon néeg Màkka. Mais nee dafa ragal Yàlla ba du laal néeg, julli julli laal lal.
Man de Modou moom.
Nee procureur bi. Nee procureur dem na Màkka ba ñëw laal tub lal.
Moodu moom ay waxam boo bëggee dégg dëgg Assane, waxi Moodu moom boo bëggee dégg dëgg du ma ci duma saa doom, ndax wax joo xamante si ni da nga ciy fay bor aka leble, damaa jàpp ne da cay wut lum am rek. Procureur bi jàpp na ne biñ ko faleeg léegi weer yi xëy na lim fayeeku bëgg na mu compal ko.
Mais déet, waaye yow nit ko xam ne yéen a bokk, yéen a bokk, yéen a dend hôtel.
Waaw.
Néegam lay dugg, ngay dugg sa néeg, ngeen di tase heure jullikaay.
Waaw.
Nga waat ni billaahi wal kitaab bi musuma gis ku ko dàq jaamu Yàlla. Yow loo si xam?
Day wax rek.
Bokku leen néeg.
Day wax rek. Moodu moom ay waxam jërut duma sa doom. Yow nag Assane, ñu waye di ñu da nga leen a bëgg.
Mais nag lii non non, waaye man damaa gis ni moom ñi muy tagg ñëpp ay nit ñu baax lañ. Ki gis ni ñii ñu baax lañ ba jël leen tànn leen.
Ñi am xaalis lay tagg, ñi am
Maam dama ne ñi muy tànn, ñi muy wax ne ay nit ñu baax lañ, ki leen gis ne xam ne ñu baax lañ ba fal leen moom. Lu mu doon Sonko.
Ah, ñoom duñ ko tudd. Sonko mooy seen problème. Wax ji Sonko mooy seen problème, du leneen. Seen problème mooy ñëpp a baax, Sonko bon lañ bëgg a wax. Mais amul problème, ndax comme Sonko moom dem na ba tànn ay nit yoo xam ne ñim teg ñëpp nee nga gongo. Kon kay alhamdulilah.
Waaw, loolu de am na moom.
Alhamdulilah.
Mën naa tànn de.
Waaye nag ay tur wa boo ko tuddee del junj rekk de ak a gaaruwaale. Ay bu tuddee tur wa.
Ah, yow ka tudd tur wa nga sonal ko nii ba mu génn di leeral.
Moo tax ma bëgg ko wax ne ay boo tuddee tur wa yemal foofu de. Boo tagg maanaam tagg El Malick Ndiaye, xas Sonko, ban njariñ la am?
Du neex El Malick, El Malick du ko lijjanti sax. Bu ko El Malick naroon a jox dara sax du ko jox.
Dootu ko jox.
El Malick boo ko bëggee mu jox la xaalis, da ngay tagg Ousmane Sonko ni cel.
Voilà.
Bul ko lijjanti sax. Waaye nag
foofu laa yem ca wax ja.